Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii ñu magal Xaadimu Rasuul. Yow ku la gëm du gëm keneen. Sëriñ Tuuba, yow ku la gis du dem faneen. Lépp lu baax boole na leen.
Salaamun aleykum. Daam safar moo nuyoo si waat. Bésu mbégte baa ngay ñëw, safar gaa ngi dellu si waat. Salaamun aleykum. Daam safar moo nuyoo si waat. Bésu mbégte baa ngay ñëw, safar gaa ngi dellu si waat. Ku ma déglu dégg, ku ma xerewlu nag xam ne nii werekaanu safaray daam safar amatul muskila. Kafi suwaa siiroon way eteeg teraanga yaa ngi solution la, way ren Ahmadu rek kay solution. Sunu waa ji bind karam naa moo nu tàqale corona, ku fi dul moom de suur naa. Ahmadu naa mooy solution. Moom moo bindoon rum naa doon jaamu buur rabana. Dëgg dëgg nag vraiment Ahmadu mii mooy solution. Bëgg texe gaa ngi bëgg naa nan dal. Bëgg texe gaa ngi bëgg naa, gëm texe gaa ngi gëm naa. Ku gorewul man gore naa, sant ko rek kay solution. Safar la sëñ bi génne Mbakke Bari, jaari jee wali, jaar ko kek Luga, fetal jëm Ndar, bul di jaawale. Ahmadu ma nga kaalawu col col gu weex war xaw nu laa ne cipp Ndar, Ndar ga metti lool, daam trouvé solution. Ahmadu la mu wax Ndar, ku ko waxoon Ndar itam néeg bee fa Ndakaar yow la ñu fay jàllale, moo tax ñu yóbbu ko Ndakaar. Nafaali xëy rillaahu fii daam nee na Ndakaar lor ya foo ne Yàllaa ko teggi moo di jàmbaar. 7 ans Gabon, ñeenti gànnaar, juróom fi cee yéen, 15 ans fi njaare mosuñ ko noppal, mooy solution. Di ko tegi tiis, di ko tuumaal, di sonal ñoñam, muy muñ di digleeg muñ ba làqi ndam, mooy solution. Dem na Gabon, dem fi cee yéen, dem fi gànnaar, ñëw fii fi njaareem, digle cant gi ne gileem ganaar. Fal nan sarif nan dil suwaat si surne sukuru bi, mooy 18 safar, bésub sant bi wóor na xarnu bi. Jàng alxuraan tàmbalee ko laan wuti himraan, jaar saaru baraan wutali naa si xat mu daal di ñaan. Li mu kaamil li nan ci farlu bu wér, addiya màggal di durus mbindam mii di xasida moo nu ko fàggul. Gaa ñi yëkkati xasida si bésu màggal, fu ñu yëkkatee xol yëpp naat loolu, sëriñ bi bégati. Addiya ji dem si kër sëñ bi de ko bàyyi xel, ku ne sëb sëñ na nga dem siyaar ko, sant la Ahmadu. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Àggul sax waaye waxtu bi la ñuy njëkkanteel dina gën a yaatu insha Allah rabbi.
Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii ñu magal Xaadimu Rasuul. Yow ku la gëm du gëm keneen. Sëriñ Tuuba, yow ku la gis du dem faneen. Lépp lu baax boole na leen.